Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nekk ajjuma, yemoo ak fukki fan, yemoo 21 ci weeru août ci atum 2026, muy 21 août 2026. Ñuy jël si ñeenteelu dars ci Muxtaarul Adab, ngeen ànd ak seen mbokki taalibe, seen yaaram yàllay kese. Ñu war a tàmbalee tey laa tatmain. Xam nga ne dars yi paase, boo ko toppee, bari na baat yu daje ci bayit yoo xam ne benn bayit booba rek mën nga ca peegee ay baat yoo xam ne yu bare bari la taraar, lu mel ni bayit bi boole wooxun wa izza wa baid wa qtarib wa aid wan jiz wa jud wantaqim wasfax wa sul wa sil. Nga xam ne bayit la bu boole tënk yu bari ci xeeti baati arab yu raar nag, te nit di ko soxla ci biir lang arab. Tey ñu war a tàmbalee laa tatmainu. Kon ñu jublu ci dars. Bismillah. Laa tatmainu, du dal, ilaa ma, lu dul loo xam ne fii nekk na ca man xasatun ak wàññeeku, alayhi, ci moom. Ilaa li amrin, ndere muy mbir moo xam ne, ilaa li amrin ba ma, ndere muy mbir moo xam ne ala wajalin, da nekk ci njàqare. Am na ñuy jàng ilaa li am nin, ndere muy loo xam ne dafa nekk ci sécurité, lu koy sécuriser, ala wajalin, jëm ci njàqare. Dalaa bëgg a wax nit ki du amuk dal, maanaam dara ñëw loo xam ne boo fa nekkee, ku la fa fekk yab la wala mu xeeb la, wala nga war ko wax te ku la fa fekk yab la wala mu xeeb la, wala nga war ko jëf. Nee na loolu moom jaru nga ci am dal di xaar wala calculer, déedéet, jóge ci lu mu gaaw gaaw bu ca nekk. Waaw, buñ la fekk ci dara loo xam ne loola dafa am ak wàññeeku, bu fekk la war a wax wala nga war ko dindi it, nee na teel koo dindi, bu ci xaar. Daan naa wax ne kilifa ku ko Yàlla nar a def du am faible, kooko du am faiblesse def ak dindi, du am faiblesse am. Mu ne lu du mu doon mbir moo xam ne daf caa nekk sa sécurité, wala dafa nekk mbir moo xam ne dafa nekk ci njàqare. Ki toll nag ci njàqare mën na dugg ci loo xam sax danañ ne njàqare maa ko ci dugal, waaye nit daal du dal ci mbir moo xam ne mbir ma ak wàññi ko da caa nekk, dégg nga. Wala yasiiqu, te du yësal. Wala yasiiqu, du yësal. Mu ne afan, wala yasiiqu, du déglu, wala yasiiqu, du déglu, ila daain, ci aji woote joo xam ne wala tamain, dafa jëm ci li nga xam ne moo nekk ak bëgge. Képp ku koy woo di ko jëmale ci bëgge, moom du déglu kooku. Maanaam toujours nit ki nga war a déglu mooy ki lay xiir ci njub ak finance ci yoonu Yàlla, waaye képp koo xam ne daf lay xiir ci bëgg àdduna ak bëgge, nee na doo ko déglu. Mu ne wala yuniixu, du yësal, bi qaain, ci pàkk boo xam ne naasihil alal, dafa sori ak songali. Boo jàngee ilal danga ko jot ci kanam, ndax lu mel ni maa fiihi minal alali, dégg nga, waaye dangay jàng alal mu nekk wax ji. Mu ne naasihil alali, dafa sori ak songali, waaye doona fu sori. Ilal mooy tekki rëq-rëq, alal mooy tekki ak songali. Songali mooy foo xam ne pàkk boo xam ne ndox dafa sori wala lu mën a jëriñ doomu aadama. Nit buy dem bay tukki, bu waree taxaw dallu ca tukki booba, daa war a toog fu jege ndox ak foo xam ne njàqare bu ko daboon dana am lu ko wàllu. Looloo tax mu naan la du yësal, wala yu neexu, du yësal, biqaain, ci pàkk boo xam ne naasihil alal, dafa sori ak songali. Tey jii boo yoree ak jur di màngi, fi nga war a noppaloo daa war a doon foo xam ne nag yi mën nañ faa naanee, te it wóor na ci nga yësal fa say jur. Mu ne wala yu dayyu, te du sànk, saaati duhuri, waxti jamono yi, falan yahuda, te du dellu su mukk, maa faata, li nga xam ne raw na ko, min ayaami hal awali, ci ay fanam njëkk ya.
Mu ne du sànk mukk waxtu yi ko suñ borom di dénk ci jamonoom. Fi mu nekk am na ñoo xam ne li ñu paase ci àdduna bu dellusiwaatoon danañ def ba def lu la yéem, ndax rëccu nañ, ndax dañoo sànk seen waxtu yi paase. Dégg nga li Sëñ Tuubaa di wax naan wa kun ibna waxtika, nit dafa war a nekk doomi waxtoom. Waxit ne wala tudayyi awqaatakum fi tamaadi, bi leen sànk seeni waxtu ci jëf yu amul njëriñ. Arab di wax naan al waxtu sayfun in lam taqta'hu yuqti'uka, na waxtu jaasi la, boo ko dogul rek mu dog la. Kon nag loolu yëpp daa jara bàyyi xel. Mu ne te du delloo si, falan yauda, du delloo si ma faate li nga xam ne raw na ko min ayaamiha ci ay fanam yi ëwël yi yu njëkk ya. Kon lii jar na bàyyi xel. Ñu waxoon ne lu jëm ci muxtaaru adab bi na dars wi gàtt, bañ tënkoon ci di ko def ñetti bayit, waaye dama doon wax mbokk yi bu dee xool nañ gis ne donte ka juróomi bayit la sax ñu di ko def juróomi bayit, ndax dox gi xaw a gën a gaaw tuuti, comme incha allah njàngam mag la. Kon lim la bëgg a jàngal mooy nit ki mën naa amuk dal, waaye du dal ci li nga xam ne ku ko ca fekk mooy da koy jural ak wàññeeku, lu dul mbir moo xam ne njàqare da caa nekk. Nee na waaye it du déglu kenn koo xam ne daf koy woo jëme ko ci ak bëgge, waaye du yësalit ci pàkk, du no mooy du noppale ko ci bërëb boo xam ne dafa sori fu nit mën a jëlee ak njëriñam. Dégg nga, am na luñ ci jot a leeral. Nee na waaye du sànq tamit ay waxtu jamonoom ci jëf yi amul njëriñ. Nee na bu fekkoon ne tey jamono dellu si na ba delloo si la loolu, da ngay gis ne rëccu dana la dab ci waxtu yooyu noonu. Nee na kon nag waxtu yi la raw ci sa fan yu njëkkee mënoo ko delloo si, kon sa fan yu mujj yi na nga góorgóorlu ba jëf ci jëf yoo xam ne yu rëy rëy la, ba ëllëg mu doon loo xam ne si nii yu doom aadama di jëriñoo buñ jël see commencé wala yuraqib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.